Gën a fës mbëkk mi ci fan yi, gaal yi départ bare na lool. Am na benn bu ci egg démb ca Îles Canaries, 115 nit la yeboon, bokk na ca ay Sénégalais. Démb tamit ca Ndar am na lu ëpp 70 nit yu bëggoon a dem, waaye jàpp nañu leen gannaaw opération boo xamante ni police moo ko doon amal ànd ceeg base navale nord ak section recherche ba ca Ndar. Élection présidentielle gi di am déwén fii ci Sénégal, Haute autorité de régulation bu PASTEF daal dina dëggal candidature bu Ousmane Sonko. Suba ci samedi la ñu ko bëgg a investir, waaye gouverneur Dakar tere na xew ma. Njiital PASTEF tey ci ngoon dana ci àddu. Waa Benno Bokk Yaakaar moom, candidat unique bu ñu bëgg, dafa mel ni mbir maa ngay tàmbali xejam. Abdoulaye Wilane yore kàddu Parti socialiste nee na seen parti dafa war a am candidat ci 2024. Tàggat yaram, Cheikh Tidiane Diagne. Xibaar yi aada yi, Ana Rocha. Yéen kay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Barthélémy Ngom, Barthélémy Ngom.
Nuyu nañ leen mbokk yi, rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaar yi ñu taare tàmbale ko wàllum mbëkk mi, émigration clandestine. Ba tey nag mbir maa ngi gën a wulee ñaay. Ni ki démb am na benn gaal boo xamante ni daal yegg na ca îles Canaries, 115 nit ñoo ca ne woon, bokk na ca ay Sénégalais. Bu ñu sukkandiku ci ay sources yu nga xamante ni daal jot nañu ko, amoon na sax ay tuut tànk, naka noonu it ay soxna ci biir gaal googile. Ca Saint-Louis ni ki démb am na lu toll ci 71 candidat yu bëggoon a dem fële ca Espagne, waaye nag dañu leen jàpp ca Buntu Nduur nekk ca Ndar, gannaaw opération boo xamante ni police mi ngi ko doon amal ànd ceeg base navale nord ak élément yu section recherche ga ca Ndar. Ci opération bi nag, nii di force de défense et de sécurité daal dinañu nangu ñaari moteur hors bord, lu toll ci 2550 litre carburant hors bord, naka noonu ak benn gaz boo xamante ni mooy di gaz yi ñuy toggee. Mu di xibaar yoo nga xamante ni ñu ngi ko nangoo ci haut commandement de la gendarmerie nationale. Xibaar la bu mu bind ci page Facebook am. Ca Mbour moom nga xamante ni daanaka bërëbu départ la ci mbëkk mi, am na ñoo xamante ni dañoo demoon tële dellu si gannaaw jàpp ga ñu leen jàpp. Tey jii ñu ne tey la ñu gën a dogu ngir dem, ndaxte dañ gis ne Sénégal amul benn politique ngir gunge ndaw ñi ci seen wàllum liggéey. Yokk ci géej ga ca boppam la mu doon joxe nay jën joxeetu ko, ndax bateau yi jóge bitim réew ñëw nañ jël lépp. Ndeye Mati Dieng, suñu ndaw la foofu la ca Mbuur, daje na ak kenn koo xamante ni dafa njëkkoon a dem, dafa njëkkoon a bëgg a dem, ñu tegoon ko loxo. Tey mu ne bu gisaatoon gaal buy dem da cay dugg.
Njëkkoon naa dem 2021 mu lajj. Xale bi góor bile ni noppi na ngir duggaat gaal wutaliwaat Espagne.
Ci gaal lañ ma jàppee woon, ñu ngi ñu teeral Dakar, jël suñu matériel ak suñu lépp, ñu lu métti, dugal ñu ci kaso bi, tëj ñu 6 mois.
Boo gisoon gaal yow, pare nga pour dem?
Pare naa pour dem. Fii toog fi retard mënu kaa wees. Ku amul la gënal doo def loolu. Kon nañu xool lan moo tax nit ñi di dem.
Mbir mu ni mel nag, li koy layal, bu ñu sukkandikoo ci gu góor kile, mooy yaakaar bu tas ci seen réew ci Sénégal. Ab yére bu marron la sol, toog ci buntu këram di féexlu, ndax mu ne biir kër yi dafa tàng.
Quartier bi fii day am na ñu fi jógee woon dem, ñenn ñi àgg nañ, ñenn ñi àgguñu, dañoo wàññeeku. Koo wax mu ne njàng mi léegi amatul benn njariñ, borom bag yi rek fii taxawaalu, borom diplôme yee fii taxawaalu, njàng ni mu mitee.
Napp gi itam, wàllu mbëkk mi laal ko loolu. Bu ñu sukkandikoo ci kile nga xamante ne nappkat la, ne lu jig njàkk nguurub Sénégal mooy njàkk, ndax moom moo leen bàyyeeg seen bopp.
Bari na fii mool yoo xam ne bateau yi dañ leen a yàqal ba ñu yoreel ak banque yi xaalis, ñu bàyyi ko fi dugg ci gaal yi. Mën naa la wàññi lu war a mat ay 150 personnes yoo xam ne mbëkk mi lañ aw chaque at buy dugg, te doo dégg ñu ni gaal looce yi am na yu riir, am na yu riir. Puisque mos ngaa dégg ni état kaas na ci wala wax na ci wala mos ngaa jël benn matukaay ni nañu jéem a dimbali mool yi ci gaal yi di réer.
Soxna si ne moom dafa jot nguurub Sénégal dal di nes ay pexe yoo xamante ne dina ci jaar ngir mën a wutal ndaw ñu bari xëy. Loolee nag bu fekkee ne bëgg nañu xeex mbëkk mi.
Dafa metti, dafa metti, lu bëri bëgg nañ ko, amuñu ko. Xale boo ci wax tey danaan laan bëgg la dimbali sama yaay moo ma tax a dem.
Ginnaaw ay at mbëkk mi daal di daloon file ci Mbuur, mu mel ni dafa dekkiwaat. Ñu xamal nañu sax ci ñoom ñooñee am na ci ñoo xamante ne ay élèves lañu nekk ci lycée ak collège. Ndeye Mati Dieng, Mbour, rajo Futurs Médias.
Ndeye Mati Dieng wax ci leneen, dem fële ca hôpital Amadou Sakhir Ndiéguène nga xamante ni dafa am ay dawalkatu moto Jakarta yu ca dal barki démb, yàq fa ay vitre, ndaxte dafa am kenn ci ñoom koo xamante ni dafa amee woon ay gaañu gaañu, ñu yóbbu ko fa, mu mujj ñàkk bakkanam.
La fa xew nag, directeur hôpital ba daal dina ko mettitlu. Alioune Fall ne sax porté na plainte alaxam, ndaxte dañ gis ne hôpital ak lu mën a xew kenn waru ko attaqué. Ñu teewlu ko.
Xale bu ñu recevoir fii le 9 guddi, 3 heures du matin, mu def accident ak moto Jakarta. Bi mu ñëwee, ñu yóbbu ko urgence. Bi mu egsee, ñu jël ko ci saasi. Lépp li nga xam ne war def nañ ko ci moom, ñu def ko ci ba Yàlla moom bakkanam. Démb li ñu waroon def, def nañ ko. Moo tax ñuy regretter gaañu bi mu gaañu. Di nag jaale mbokkam yi, papaam. Il faut que vraiment que les gens sachent raison garder. Ñu xam ne hôpitaux yi, seen mission moom mooy faj, te li leen gënal mooy fu dugg ci hôpital bi, ñu faj la, nga génn dem sa. Li am nag mooy ki nga xam ne ñëw na ci hôpital bi, def nañ li nga xam ne moom la ñu war a def. Yàlla moom bakkanam, kooku mënuñu ci dara, ñaanal ko Yàlla. Par contre, li nga xam ne kenn mënu ko tolérer mooy sa malade gaañu, nga dajale sa ay groupe xale, ñu dawal seen ay jakarta, ñëw dugg ci biir hôpital bi, attaqué hôpital. Hôpital, man dama yaakaar ne dof sax boo ko woon ni ko kay attaqué hôpital, warul attaqué hôpital. Guerre sax bu gën a sauvage ci àddina sax, hôpital dañ ko fay bàyyi. Couvre-feu bu amee, dañ naan hôpital bàyyi leen fa, personnel hôpital bàyyi leen ñu dox. Pour dire que importance su hôpital, surtout de santé ci réew, ak importance su personnel de santé, parce que ku jàq ku nekk ci jafe-jafe yow ñu la jël en charge. Mais loolu yëpp nga bàyyi ko, teg ko fële, ñëw di attaquer hôpital bi, attaquer personnel de santé bi, trouble hôpital bi, sànni ay xeer ci biir hôpital ba nga xam ne malade seen bopp sax nekk. Loolu lañ bi mu amee, jël nañ suñu ay responsabilités au niveau de l'administration. Nous avons appelé la police. Bi ñu ñëwee, effectivement am nañu ay arrestation, am nañu jël yóbbu leen. L'ordre a été rétabli. Mais bu ñu gaawul woon ci li ñuy def, mais lu ñaaw mënoon na xew ci hôpital bi, parce que des jeunes qui sont venus armés de je sais pas quoi, ñëw di attaquer, di sànni ay xeer, di dóor ay nit ñi, di toj ay vitres. Loolu c'est inacceptable. D'ailleurs dañ jël suñu responsabilité, dañ porter affaire bi au niveau de la justice pour que vraiment que la lumière soit faite. Autorités yi nga xam ne ñëpp ñoo duggoon ci biir hôpital bi di fi sànni ay xeer di fi.
Ngoo kàddu yi Alioune Fall, njiital hôpital Amadou Sakhir Ndiéguène. Jàpp leen ne daal ba mbir ma xewee, am na 8 nit yoo nga xamante ni teg nañu leen loxo. Dakar ak banlieue bi ci Rufisque, Thiès ak it Mbour daañu am ay jafe-jafe ci ceddalim ndox mi. Fii ndox mi dafay wàññeeku, fa ca des mu dem sax ba manqué. Loolee nag ni ki samedi ëllëg lay doon, bu 7 heures ci suba tàmbalee lay doon. Sen'Eau xibaar ne loolee la ko waral mu di liggéey yi nga xamante ni Senelec da koy def, mu di travaux maintenance bi ñuy def at wu Yàlla sàkk ci poste électrique ga ca Sàkkal ak it ca Mexe, nga xamante ni ñoom ñooy alimenté usine Kër Momar Sarr ak it suppresseur bu Mexe. Waa Sen'Eau nag ne situation bi dana tàmbalee dellusiwaat normal samedi ci boori guddi gi. 10 simili moo bootu ci 8 waxtu.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Wax ci wàllum politique, mbooleem 46 département yu Sénégal ba ci diaspora bi, ñoom nag voté nanu jël ne Ousmane Sonko mooy doon seen mbër ci atum 2024 ci élection présidentielle gi ñuy amal. Vote ba nga xamante ne Haute autorité de régulation bu PASTEF moo ko doon amal, daal di it dëggal lii di candidature kii di Ousmane Sonko. Structure boobu lekk nag mu ngi sàkku ci mboolem patriotes yi ñu waajal investiture gi nga xamante ni namm nañ ko investir kii di Ousmane Sonko. Omar Mbow teewe na woon ndaje ma démb.
Mbooleem coordination départementale bu Sénégal ak bu diaspora te mu bokk ci parti PASTEF, Ousmane Sonko la ñu wooteel ngir mu nekk seeni candidat ci atum 2024.
PASTEF dafa topp code électoral bi, parce que 46 départements yi, fu si nekk dafa am coordination. Diaspora bi aussi, boo xoolee, huit départements la, noonu la ko code électoral bi tënkee. Donc ci département yi nga xamante ni moo nekk Sénégal yépp, coordination yi dañoo voté. Bi ñu voté, ñoom ñëpp li ñu wax mooy le président Ousmane Sonko la ñu ngemb, jébbal ko lenge yi pour mu nekk candidat. Ci diaspora bi aussi am na 45 pays yoo xamante ni Pastef foofu lañ ko représenté. Ñoom ñëpp dañu joxe ay procès verbal, ñu tënk ko def ko ci huit départements. Ñoom ñëpp aussi dañu ne le président Ousmane Sonko moom la ñu désigné pour mu nekk candidat parti Pastef.
Bile élection nag dañ ko amal ci biir parti bi te Haute autorité de régulation bu bile parti amal lu nu mel nag, te bu ñu sukkandikoo ci Ngouda Mboup, du yàgg dara ñu daal di investir Ousmane Sonko.
Léegi nag investiture officielle boobu mooy genre prestation de serment boobu, maanaam ci kanamu haute autorité le président Ousmane Sonko di taxaw, ñu ne ko investir nañ la. Loolu nag direction parti bi ñoo koy donc définir wax ci loolu. Mais li ñu mën a wax daal mooy haute autorité bi décidé na, te loolu lañ leen bëggoon a baaxee, wane ni aussi transparence ci constitution bi lañ ko def ci préambule, te loolu day tënk parti politique yi, ndax article 4 bu constitution bi mooy wax la bonne gouvernance associative.
Haute autorité de régulation bu parti Pastef nag di woo patriote yëpp ngir ñu ñëw teewee cérémonie investiture Ousmane Sonko fan yi ñu jublu.
Omar Mbow, mbooleem rassemblement yi nga xamante ni ñooñu Pastef yi bëggoon nañu ko amal samedi ak dimanche ca Pikine, ca Parcelles Assainies, ca Guédiawaye, ca Kër Massar, rassemblement yooyu yëpp la préfet yi daal di tere, ba ci gouverneur bu Ndakaaru tere na lépp, ndaxte dañ gis ne trouble à l'ordre public mën na cee jaaree am bu nu seetloo li xew barke démb. Jomaroon.
Gouverneur bu Ndakaaru Al Alassane Sall ci benn bataaxal la fësal ne rek rassemblement yi war am ci région bu Ndakaaru da ko tere sax. Ci bataaxal bi, chef exécutif régional dafay leeral ne rek am na ay déclaration yoo xam ne ay njiitu Pastef ñoo ko def, rawatina ki nga xamante ne mooy seen njiit moom ñëpp. Loolu nag mën na tax musiba am ci réew mi. Loolu bokk na ci li nga xamante ne moo tax ñu daal di tere demande rassemblement yi nga xamante dañ ko waroon a am fii ci Ndakaaru. Préfet yi nag ñoo ci topp ma ak ay sous-préfet. Ñoom sax dañu jot a xamal ne rek ànduñu mukk ci ay manifestation yooyu nga xamante dañ ko war a def ci weeru juillet bi, muy ca samedi bi wala ca dimanche bi. Rassemblement bi nga xamante ne Convergence des démocrates pour la sauvegarde de la République en 2024 dañ ko waroon a def foofu ca Place de la Nation, dañ ko tere. Li ñu tiit rek mooy risque d'infiltration ak aussi trouble à l'ordre public. Ca terrain ACAPES ca Parcelles Assainies, coordination départementale PASTEF bi nga xamante ne dafa waroon a amal rassemblement, dañ ko tere manifestation boobu. Décision bu mel noonu sax moo dal section communale PASTEF bu Gueule Tapée Fass Colobane, bu gën a nag ndaje foofu ca Place de la Nation. Beneen manifestation, loolu nag doxum ñaxtu la waroon a doon. Foire VDN, association Yaay Jàmbaar moo ko waroon a amal ci 15 ci weeru juillet bi. Marche boobu, préfet bu Ndakaaru da ko tere. Ca banlieue ba, ay ndaje yi nga xamante ne wala sax ay meeting yu ñu waroon a amal, muy stade Amadou Barry, terrain Yékini bu Kër Massar, Jëda Caaxoy Kaw, terrain CFA Bokk Jëf ca Pikine Ouest, loolu yëpp préfet yi ak sous-préfet yi dañ ko tere. Lu mel noonu sax moo dal coalition Benno Bokk Yaakaar bi nga xamante ne dafa bëggoon a amal meeting foofu ca Jida Caaxoy Kaw, préfet bu Pikine da ko tere. Loolu yëpp li nga xamante ne moom la préfet yi wala sous-préfet yi fësal, dañu gis ne rek manifestation bu amee mën na indi jaxasoo ci biir réew mi, tere nit ñi daal di dox seen soxla, toj seen am-am, yokk ci ne sax mën nañ ci gis jàppante boo xam ne dafa dox ci diggante ay groupe yoo xam ne ànduñu dara.
Jo Maroon, tere googu nga xamante ne gouverneur bu Ndakaaru tere na ko meeting bu Pastef, bureau politique parti bi daal dina ci àddu. Ñu ne nag Alhassane Sall daal daa mel ni xamul heure bi jot fii ci Ndakaaru, ndaxte li mu wax munul dugg ci seeni nopp, yeeyu leen daal ci gàttal, ndaxte la ñu bëggoon a def moo di meeting d'investiture candidat Ousmane Sonko niki ëllëg ca stade Amadou Barry bu Guédiawaye. Ci noonu sax Ousmane Sonko, njiital Pastef, ñu ne dina jël kàddu fii ak ngoon addu jëmale ko ci loolu yi. Fileeg dimanche nag, coalition Benno Bokk Yaakaar ñoom daañu choisir, maanaam tànn seen candidat, seen mbër ci élection présidentielle gi am déwén. Task force républicaine mu ngi sàkku ci mboolem responsable yi ñu tegandi li nga xamante ni moo di seen divergence, ndaxte dañ gis ne daal li xew jamono ji xuloo waru ci, li war moo di ñëpp man ko doon benn. Démb lañ ko xamle. Amadou Khadre Ndiaye yore woon kàddu gi, di meeru Gaya, ñu teewlu ko ci.
Ñun ñëpp, muy Benno Bokk Yaakaar, muy secrétariat exécutif APR, muy lépp, muy mouvement yi, muy une bonne frange des Sénégalais, d'accord nañu ni wóolu bañ la daan wóolu depuis 12 ans nga ñuy jox ay ndam, lu jiw wa jeexul jógu fa, la nga daan def mu jig la, continuer ko, la béy daan dundee ba sax si ki mën na cee wéy. Kon président, wóolu bu ñu la wóolu woon du lu bees, kóolu googu la ñuy yeesal, parti bi yeesal ko, jox nañ la pour yow nga guider ñu ci choix wu candidat boobu. Kon loolu mooy li fi nekk ci contexte boo xamante ni xam nañu li wër sous région bi, kenn du ci dellu si. Léegi nag task force di wax nit ñi bu kenn jiital sa programme bopp, ndax programme réew du programme nit, programme parti du programme nit. Te tey ma jiite leen wóorul, kaay jiite ñoo gën a wóor, loolu la wolof. Waaw, tey ma jiite leen rek am na lu ci laxasu, kaay jiite ñoo gën wóor, ndax njiit da si koy joxoñ, du joxoñ boppam. Kon loolu wax dëgg Yàlla, ambition nag ku nekk war na ko am, mu am temps wu ambition, am temps boo xamante ne bu ñu ko parlé dañ temps wu projet collectif la, ndax dina jafe sax nag ku mën a remplacer président, mais dina yomb cër bi ñu ko jox ak fi mu ñu daan jaarale, mu mën a am ku nga xamante ni Sénégalais yi dinañu xam moom fi mu ñuy indi Ak bu ñu accompagner ci ay conseils am, fu mu ñu nar a jëlee, kooku mën ko succéder mais pas remplacer. Kon loolu amuñu ci nag benn xel ñaar ni incha Allahu rabbi victoire day am.
Waa Benno Bokk Yaakaar moom candidat unique la ñu bëgg, waaye dafa mel ni nag mbir maa ngi tàmbalee takku suuf. Abdoulaye Wilane yore kàddu Parti socialiste nee na seen parti dafa war a am candidat. Ci noonu muy invité mbooleem formation yu gauche yi ñu def benn projet danqaloo boolo ba boole lépp. Nee na sax ci fan yii di ñëw dana jël kàddu gi wax. Élection boobule ba tey bu déwén bi, Jean-Baptiste Diouf daal dina fësal candidature am ni ki démb. Moom maire bu Grand Dakar dañu ko investir ci rassemblement boo xamante ni mi ngi ko doon amal. Nee na nag bu nu ko falee président de la République, président mboolem sénégalais yi lay doon. Alliance des forces du progrès moom itam dellu na daal di waxaat bëgg-bëggam moo di nekk ci biir Benno Bokk Yaakaar. Secrétariat politique exécutif parti bi ni ki démb la ci doon daje. Ñu ne nag tey jii la ñu gën a dogu ngir gunge candidat bi nga xamante ni moom la ñuy tànn ngir mu yóbbu Benno Bokk Yaakaar ci élection gi ñu fas yéene amal ci atum 2024.
RFM Sport.
Sport bi ñu dalal Cheikh Tidiane Diagne. Cheikh, dugg si nga di wëggasu de.
Waaw, ci la bokk.
Mbuub mi daf la ëpp wala?
Déedéet, dafa jekk rek, dafa rafet. Ak Ngom ba xool rek di ma def rek Ngom yow it.
Da nga slim.
Waaw, fu mu toll nii kay moom slim fi dafa xew. Naka mu?
Sant Yàlla bu Sant Yàlla bu Ayca.
bàyyi ngeen jàmm. baax. Ay ci bismillah. Ñu daal di ko door rek wàllu football, taxaw ci tirage au sort lii di qualification Coupe du monde 2026 zone Afrique. Ñi ki démb nag lañ ko doon amal foofu la ca Abidjan. Sénégal nag moom daal dina xam ñan lay tasel. Bokk na ci République démocratique du Congo, Togo, jàpp Mauritanie, Soudan du Sud ak ñii di waa Soudan. Loolu nag la Sénégal dina tasel ci yooyu le compétition laata ñuy wësali kon bokk googule Coupe du monde. Lu ci mënti am rek doon na poule bi nga xamante ni daal ci xayma nduru nag bu xaw a jafe buñ ko méngaleek yeneen poule yi, waaye teewul Sénégal nag mbébétam mooy fexe ba qualifié waat ci li nga xamante ni daal moo di Coupe d'Afrique. Loolu nag moo di kaddu El Hadj Ousseynou Diouf, moom mi nga xamante ni démb ma nga woon foofu la ci Abidjan gannaaw tirage au sort bi.
Non, li ma si xalaat mooy li ñëpp xalaat. Ñëpp xam na ne Sénégal mooy favori bi, mais nag équipe bu Sénégal bi équipe bu sérieuse pare na pour tey jii se qualifier beneen Coupe du monde. Tey jii man je trouve que anormal Coupe du monde di am Sénégal joué wu ko ak joueurs yi ñu am yëpp ak joueurs yi ñëw tamit. Je crois que tey jii tirage bi suñu porte la nekk, mais nag Coupe du monde sérieux moo la fay yóbbu et je crois que am nañu ay joueurs yu professionnels yu nga xam ne tey jii bëgguñu lu dul leen jouer Coupe d'Afrique et pourquoi pas Coupe du monde et pourquoi pas aujourd'hui seen état d'esprit nekk se qualifier et bu ñu qualifier ba pare def li Maroc def ou bien lu ko raw.
El Hadj Ousseynou Diouf. Gannaaw moomee, kii di Emmanuel Adebayor, doon doomu Togo, doonoon ni jamono yi tamit seen capitaine ak itam seen star, moom bokkoon na si joueur yi nga xamante ni ñoom ñoo xañoon qualification Coupe du monde Sénégal ci atum 2006. Ni ki démb sax gannaaw tirage bi ma ngi ko doon fàttali, donte moom Emmanuel Adebayor jàpp na nag ci diggante bi lu bëri soppeeku na te gis na ni itam Sénégal moom moo di équipe favorite, waaye ñoom itam ñoo di Togo. Ñu déglu ko.
Le Togo, on est confiant, d'autant plus qu'on a.
Bu dee Togo nag, ñun daal dinañuy wóolu suñu bopp, te sax ñun tàmm nañu daanaka di éliminer Sénégal. 2004, 2005 defoon nañu lu nu mel ngir Coupe du monde bay am ca Allemagne ca atum 2006, te loolu taarix du ko fàtte mukk. Lii nag beneen compétition la te day am ay ngandey équipe yoo xamante ni ñoo ciy daje. Bu dee Soudan ak Soudan du Sud, ñoom it ay équipe la yoo xamante ne ni jaruñoo soofantal wala di leen xeeb. Am na tamit réewum gànnaar, Mauritanie. Bu loolu lépp weesoo, gis ngeen ngandem équipe bi nga xamante ne ni moom mooy lëmbe ci continent bi di Sénégal. Ñoom gagné nañu Coupe d'Afrique ak ay joueurs yu ci demee ni ki Sadio Mané, Mendy, Kalidou Koulibaly. Dinañ nekk nag équipe bu naqaree footballal, waaye ñun ñoo war a jël suñu matuwaay ba daal dee noppi ngir jàmmaarloo ak ñoom. Togo sax mësta am joueur bu mag, mais suñu jom ak suñu pas-pas moo ñu ci daan génne saa su ne, te am naa yaakaar ni sama rakk yi nekk ci équipe bi ñoom it daanu am pas-pas gu nu mel ak jom ak taxawaay googu ñuy xaar si ñoom. Pour bu ko defee, du question gagné Sénégal wala bañ a gagné Sénégal, waaye daal nanu qualifié rek. Bu mujj bi 2006 la woon, te boobaak léegi nag wax dëgg Yàlla mi ngi bëgg a yàgg. Kon dañuy def lépp loo xamante ne nii suñu wareef la te duñu manqué respect nag benn équipe. Ñun li ñu ñor mooy nañu qualifié rek. Du yomb nag, waaye dañ ciy waajal suñu bopp rek, ñu daal di def lu ñu mën rek ba daal di qualifié.
Très difficile. Mais bon, vous savez, sur un match, tu gagnes un match, tu prends la confiance, tu deviens une autre équipe ou une autre nation.
Yooyu les qualifications Coupe du monde 2026 danañu ko daal di door kon bokk ci weeru novembre. Xalaat ñu bamtuwaat ko: Sénégal bokk nag poule République démocratique du Congo, Togo, Mauritanie, Soudan du Sud ak ñii di waa Soudan.
Leneen li nga xamante ni dañu ko waxtaanee ci xibaaru tàggat yaram yi moo di wàllu basketball ak li nga xamante ni moom moo di championnat bi ci wàllu góor ñi. Ñu ngi toll nag ci play off yi, moo di équipe yi nga xamante ni dañuy xëcc ngir daal di kon bokk jël lii di titre champion. Ni ki démb lañ doon yeggali li nga xamante ni moo di quart de finale yi. Ña sa jote nag qualifié ci wàllu demi finale moo di AS Douanes, moom mi nga xamante ni dafa daal di dem ba ca Ziguinchor, fekk fa Lary Diouf Basket Club, daal di ko daan 72 à 61. GIA daal di éliminé Université Gaston Berger ca Ndar 54 à 57. Louga Basket Club moom itam daal di ñàkkaat ci diggante ak ASC Ville de Dakar 70 à 59. Fi mu toll nii, ñett ñooñu ñoom ñoo jot a qualifié ci li nga xamante ni moom moo di wàllu demi finale. Mu des geneen jongante diggante Union Sportive bu Ouakam ak Duc. Ñoom ñaar sax jot nañoo joué ñaari yoon, ku ci nekk nag jot naa dóor moromam. Moo tax dañuy amal kon boog benn match d'appui, ñu koy tuddee lii di label ci jargon basket bi, maanaam match bi nga xamante ni daal moo leen di tàqali. Su boobaa danañu xam kat moo mujj qualifié ci wàllu demi-finale lii di championnat national basketball bu Sénégal ci wàllu góor ñi. Ba tey ci wàllu basketball, ay équipe nationale bu Sénégal ci wàllu jigéen ñi di waajal Afrobasket bu ñu naar a amal ca Kigali ci Rwanda. Yëf yi nag danañ ko daal di door 28 fan ci weeru juillet bi. Sénégal boobu ak léegi ña nga ca wàccaay gi. Ñàkkul ne nag du yàggul dara, incha Allah, ki nga xamante ni moo di sélectionneur national bi di Moustapha Gueye dana siiwal liste 12 joueurs yi nga xamante ni daal ñoom la daal di tabb ngir ñu daal di teewal Sénégal ci googule compétition foofu la ca Kigali ci Rwanda.
Jërëjëf, jërëjëf Cheikh Tidiane Diagne. 23 simili gannaaw 8 waxtu, tàbbi ci chronique culture bi, xibaari aada yi, dalal ci Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu, mbokk yi. Coow am na ci fonds d'appui aux initiatives culturelles privées bu ville de Dakar. Ay acteurs culturels yu lëkkaloo ci ab collectif ñooy alerté maire bi di Barthélémy Dias. Septembre 2022 ak léegi jotaguñu seen subvention. Fama John.
Seen lim ëpp na 40, booloo taxawal ab collectif, ñuy sàkku ci ville bu Dakar mu jox leen koppar yi nga xamante ni moom la wax da leen koy jox. Ne ñu nag sonn nañ ci xaar bi. Mor Fall moo wax ci seen tur.
Ville de Dakar dafay def benn fonds d'appui jagleel ko initiateur culturel yi chaque année. Novembre 2022 ñoom convoqué woon nañu benn réunion. Dem nañ toog xaar janvier, février 2023, gisuñu dara. Benn fonds ñëwut suñu compte. Ñu daal di lancé waat appel, daal di bind lettre adressé ko maire bi pour demande d'audience. Kenn woowuñu. Ñu toog ba si yàgg ñu ne ñu nañ ñëw signer convention yi, daal di dem déposer li nga xamante ne nii maanaam mooy fay suñuy impôt au niveau du trésor. Ñu signé suñuy convention, fay suñuy impôt au niveau du trésor, fay suñu xaalis, daal di toog di xaar. Ñu yaakaar ne dañuy verser suñu xaalis, kenn versé wuñu.
Ville bu Dakar nag nangu na ni tardé am na ci payoor gi, waaye nag jafe-jafe bi du seen coobare. Babacar Sall bokk ci direction culture et tourisme bu municipalité bi.
Effectivement, am na ay nit ñu tuddee seen bopp collectif des bénéficiaires du fonds d'appui, qui sont effectivement des bénéficiaires ñoo xam ne ay mairie Dakar moo décidé, moo jëloon ni dafa bëgg a dimbali artistes yi ba am ñu ci sélectionné. Ñooñu, depuis quelques mois on attend, ñu ngi xaar pour ñu jox leen seen virement. Malheureusement, ay jafe-jafe yu am ci diggante trésor ak les services financiers de la ville pour que ñu mën a def loolu moo tax mu am retard boobu. Vraiment ñu leen di masawu ñoom ñëpp, di leen ñaan aussi ñu taaxirlu tuuti rek.
Kañ lañ mën a jàpp ni dinañ leen fay à peu près?
Waaw, man mii nga xamante ni direction opérationnelle bi laa nekk, mënuma joxe délai.
Collectif bi boote bénéficiaire fonds d'appui aux initiatives culturelles ville bu Dakar sàkku ñu viral leen seen subvention ci ni mu gën a gaawee. Nañu nag daañu amal doxum ñaxtu fan yi di ñëw.
Gannaaw 23 at amuñu benn activité, association culturelle Agen Jamboy fas yéene waat tàmbaliwaat ak ñeenteeli édition festival des origines sérère Joola. Festival boobee ñu war a tàmbali 24 fan ci weeru juillet gi ñu nekk ca Ziguinchor. Ñu déglu ci njiital ACAD, Jami Diouf.
Yombul de, yombul moom, parce que association bu toogee 23 ans liggéeyul, wax dëgg Yàlla day métti. Waaye li amoon solo daanaka def nañ ko, ndax li tax ñu mën koo def tamit, dañoo gëm ne war nañ ko mën a def. Dañoo gëm aussi que ne communauté bi jar na ko, ndax communauté bi dafa exister, ñun ñu doog a mën a exister. Communauté bi bu exister wul, ñun mënuñoo exister, parce que ñun dañoo bokk ci communauté bi, di identifier wu à ces communautés là. Donc lu mu laaj, ñaari communauté yooyu, lu ñu laaj te mu nekk loo xam ne war nañ koo mën a def, lu mu laaj te ñun ñu mën ko, danañ ci engagé wu pour que mu am. Biñ ñu waxee ne nag loolu moom suñu besoin la, ñu taxaw ci.
Waxtaan gi nu mu gën a yaatu ni ki ëllëg samedi, Jami Diouf mooy doon ganuk seen magazine bi ñu jagleel aada ci RFM xalam. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi, dig daje ëllëg incha Allah.
Kenkeyri AAD ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yi, ñu dalal Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ndaje mi waa Pastef woote ngir investir seen waaju Ousmane Sonko ci présidentielle yu 2024 yi, ndaje maa ngi bëgg a taq suuf. Li tax Sud Quotidien mi ngi ñu koy wax ci xëtamu njëkk. Meeting d'investiture bu Ousmane Sonko bi, gouverneurum Dakar di Alhassane Sall neen du fi amee ndax day bañ ko turbale ordre public bi. Vox Populi nañu li nga xam ne Ousmane Sonko waxoon na ko keroog, mu di suñu ko bàyyiwul mu bokk ci élection présidentielle yu 2024 yi, réew mi dina salfaañoo. Ci loole ci la gouverneur bi sukkandiku ba tax mu aaye meeting d'investiture bu waa parti Pastef bi. Gouverneur bi fàttali net ne manifester gi fi Ousmane Sonko woote woon ci ndoxtel weeru juin gi ñu génn ak manifester yi gi ñu juróon ci dëkk bi. Vox Populi mi ngi ñuy wax it ne mboolem lu di manifestation politique yu gaay yi namm ci week-end bi yépp la préfet yi aaye, mu di bu waa parti Pastef bi di waa Benno Bokk Yaakaar. Le Quotidien bind ci xëtam mu njëkk ne gouverneur um Ndakaaru tëj na Dakar, aaye na lépp lu di meeting ci dëkk bi. Journal L'As gis ne defante gi Ousmane Sonko woote, gouverneur um Ndakaaru fekk si ne ko ci. Le Mandat bind ne investiture bu Ousmane Sonko bi saboté nañ ko. Journal Tribune jiiñ ko Macky Sall. Yéenekaay bi nee nañu Macky Sall moo aaye investiture bu Ousmane Sonko bi. Teg na ci moom journal Tribune di ñu xamalit ne gouverneur bi jël dogal bi nee na kawo gi Ousmane Sonko digge ci réew mi moom lay bañ mu am. Li am, Walf Quotidien nee nañu waa kër Ousmane Sonko yi di waa parti Pastef awuñu yoonu def lu gouverneur bi wax. L'Observateur di ko dëggal ba di ñu xamal ne ñoom waa Pastef les patriotes dëkk nañu gouverneur bi akub dogalam. Nee nañu mbindeef mënul tee ñu investir Ousmane Sonko, te mbindeef it munta tee seen waa ji Ousmane Sonko bokk ci élection présidentielle yu 2024 yi. L'Observateur mi ngi ñuy xibaar it ab déclaration bu njiital parti Pastef li war a def tey ji ci ngoon. Ci la ñuy xamee lu leer ci ndax dañuy dem ci stade Amadou Barry bu Guédiawaye investir Ousmane Sonko am déet. Investir gi am ci dëkk bi jamono ji, journal Bës Bi Le Jour nee nañu mooy ni force de défense et de sécurité yi jatoo nepp soccet investir mbeddi dëkk bi. Li xewoon ci weeru juin gi ñu génn ak kaw gi Ousmane Sonko digge ci dëkk bi, yéenekaay bi nee nañu ci la gouverneur bi sukkandiku ba tax mu ne duñ fi autorisé benn manifestation politique ci dëkk bi suba ak ginnaaw suba. Suba ci alxames yi, Source A gis na ne lu nekk mën naa xew ci dëkk bi. Ne gouverneur bu Ndakaaru nee na kenn du fi lang meeting bay ziga meeting. Waa parti Pastef na gouverneur bi sànni nay waxam. Ñu wax ci waxi ki war a doon candidat Benno Bokk Yaakaar ci présidentielle yi 2024 yi. Enquête nee nañu ñoom waa Benno jamono ji ñoo ngi ni xut ubbi seeni nopp di déglu Macky Sall tey ngir xam kan lay tànn. Bu ñu sukkandikoo ci ki muy wut nan la war a mel, Enquête gis na ne Amadou Ba moo gën a jege doon candidat bi Macky Sall di tànn. Képp ku président Macky Sall tànn, na ko askan wi yëpp jàppale. Waa coalition républicaine Sàmm Suñu Réew ñoo ko wax ci xët mu njëkku Direct News. Yéenekaay bi nañu conférence des leaders bu coalition républicaine Sàmm Suñu Réew gi directeur de l'emploi Pape Modou Fall jiite, ginnaaw bi ñu njukkeele président Macky Sall, sargal ko ci dogal bu rëy bi mu jël, ñoo ngi sàkku ci Sénégalais yi képp ku Macky Sall tànn teg ko fi ne candidat Benno Bokk Yaakaar nañu ko jàppale. Jàppante am na ci diggante Adji Sarr ak Pierre Goudiaby Atepa. Ubbil Les Échos. Yéenekaay bi nee nañu Adji Sarr moo yóbbu Atepa ci yoon ba di ko laaj 50 million ndax nee na Pierre Goudiaby Atepa da koo sosal. 10 fan ci weeru ut, yéenekaay bi nee nañu ca la seen face à face bu njëkk di am. Li Quotidien nañu ab citation directe moom la Adji Raby Sarr yónnee Pierre Goudiaby Atepa. Wax ju rëy ji Atepa waxal Adji Sarr bu mu miti ko, L'Observateur mi ngi ñu koy wax. Yéenekaay bi nañu keroog le 11 juillet 2023, moom Pierre Goudiaby Atepa dañu ko invité woon ca télé bii di 7TV. Ba muy wax ba yegg ci mbiri Adji Sarr ak Ousmane Sonko, Atepa dane am na benn bés may tukki ak benn femme buy liggéey ci ONG buy taxawu jigéen ñi ñuy mittital ak di leen duma. Atepa ne la ko femme ba wax moo di Adji Sarr da ko doon manipuler, sàcc na xaalisam, sàccit benn jaaro jamaam. Waxam joojee moo metti Adji Sarr. Mbir meneen mu mitti ba yegg ci lool mi ngi ci Libération. Gaal gi këpp woon keroog àllarba ci njël ca Ndar doon yóbbu 56 nit yu bëggoon a dem Espagne. Yéenekaay bi mi ngi ñuy wax ne ña ca faatu toll nañu léegi ci 8 doomi aadama, ndax am na ñeneen ñaar ñu faatu démb, ñu fekki 6 néew yi ñu génne woon ci géej gi. Li ci gën a doy waar nag, Libération nee nañu mooy ci même jour bi marine bi jàpp nañu ca Ndar googee ay boori 11 heures ci guddi gaal gu doon dem Espagne. 71 doomi aadama di 71 personnes ñoo ca newoon, ci ñoom ñaari jigéen ak ca woon.
Kenkeyri AAD ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Mamadou Mohamed Ndiaye. Mbokk yi, yéen itam jërë ngeen jëf ci ànd beeg RFM. Xibaar yi fii la ñu ci yem. Ñu def ab pàttali mbëkk mi ci fan yi, gaal yi départ bari na nag. Am na benn bu ci egg démb ca îles Canaries, 115 nit la yeboon, bokk na ca ay Sénégalais. Démb tamit ca Ndar am na lu ëpp 70 nit yu doon bëgg a dem, waaye nag jàpp nañu leen gannaaw opération boo xamante ne police moo ko doon amal ànd ceeg base navale nord ak section recherche ga ca Ndar. Élection présidentielle gi ñuy waaj a amal ni ki déwén, Haute autorité de régulation bu PASTEF daal dina dëggal candidature bu Ousmane Sonko. Suba ci samedi bi la ñu ko bëgg a investir, waaye gouverneur Dakar tere na xew ma. Njiital PASTEF ne tey ci.